Fii ci diwaanu Louga, bloc multinutritionnel yi nga xam ne ISRA moo koy liggéey, ànd ceeg jàppale waa PPAO, day tax nag ba li nga xam ne mooy jur bi moom la manqué ci wàllu vitamine, mu daal di koy motale. Ndaje bi nag nga xam ne amaloon nañ ko fii ci diwaanu Daara, tax nañu xamale technique boobu ak producteurs yi bu baax.
Waxee ne Gobra mun na dem ba ay 3 litres, ba ay 5 litres, duñ ko gëm, parce que Gobra bi dafa lekkul, dañ ko joxul li mu war a lekk. Waaye suñ ko joxoon, war na mun a extérioriser lépp lu mu mun a génne ci mais war na koo mun a génne. Mais tey, pour nga xam ne Gobra fii la yem, limitam dafa jafe ndax.
Loolee nag di bloc mélasse yi, tey jii dañ ko yaatal ba ñëpp mën see jot. Loolu nag dina tax jur bi gën a yokk lu muy génnee ci meew, naka noonu li kër yi doon am ci wàllu revenu mu daal di gën a yokk.
Résultat yi, résultat yu baax la. Pourquoi résultat yu baax la? Ndax nag buy jëfandikoo bloc mélasse à urée bi, yax yi dañuy dëgër, da koy yokkal lekk encore, day tax encore du foraatu. Nag bu foraatu, parce que foraatu baaxut. Nag bu koy lekk, jur buy foraatu rek, mbuus yi ak kii mën na ko rey.
Beneen xarala bi nga xam ne tey jii WAP PPAO mu ngi ci dugal loxoom mooy wàllu ngunu ginaar yi, naka lañ koy sukkalee, defar ko bu mu gën a baax. Mu am ab projet boo xam ne ANCAR moo ko indi, WAP di ko ci jàppale.
Foog naa ne paquet technologie bi ñuy jàllale ci projet bi dafa jëmoon ci wàllu ne dëkkuwaay ganaar yi, ndax ganaar yi amuñu woon dëkkuwaay, dañ daan taxawaalu rek. Bu ko defee bu guddee njàppaan ñëw lekk leen, cuuj itam di lap yii di facile leen di dëgg. Waaw, ñu indi leen kaaf yoo xam ne dana tax ganaar yi am sécurité. Indi leen nañ tam seq boo xam ne seq race lañ koy wax, boo xam ne dana peser fii ay 8 kilo. Bu ko defee bu doom yi bu ko niroo day gën a am solo, ndax suñ ganaar réew mi dafa amoon jafe-jafe boobu noonu si wàllu poids.
Ku wax diwaanu Louga wax wàllu mbéy, ku ne mbéy tamit ne suuf dafa ni lu am solo ci liggéey bi. Tey ji nag, projet gestion durable des terres, li ko tax a jóg mooy fexe ba suqali suuf si ba lépp luñ ci béy mu mën a génnee li ci béykat yi di xaar. Loole nag WAP PPAO dugal na ci loxoom bu baax a baax.
Projet de gestion durable des terres daa nekk projet bi nga xam ne dafa am solo, projet bi nga xam ne dañu bëgg, dañu war a dañu dafa jóg pour fexe ba suuf si nga xam ne moom la ñuy nekk, environnement bi nga xam ne moom la ñu nekk, ñi mun ko saytu, mais saytu bi nga xam ne day sax dak. Parce que comme niñ ko waxee, gëstukat bu mag di ko wax, moom mooy suuf si kat ñun dañ ko donnoon si anam yu rafet. Suuf si nag ñun dañ ko war a téye ba nga xam ne buñ koy delloo, ñi delloo ko ci anam yu rafet. Moo tax gëstukat bu mag di naan: "La terre ne nous appartient pas, cette terre, nous l'avons empruntée des générations futures." Dañ ko àbb, kon ce qui veut dañ ko war a delloo ci anam yu sell.
Ci wàllu woowu, ci lu toll si 9000 producteur jot nañ cee bénéficié wu, muy projet boobee ñuy woowee projet gestion durable des terres.
Aussi.